Ñu ko fas yéene indi le 7.
Waaw, comme ni ñu doon préparé beneen combat rek, comme ni ñu préparé woon combat bee passé rek, lu ko raw lañ préparé bii ba, incha Allah, waaw.
Combat bi bëri na coow, demagul fenn. Balla Gaye démb dégg ngeen wax ji mu wax, nee na mbër dootu ba yabati ci Sénégal samay.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Moom lu mu waajalee boppam la xam quoi. Mais bu mu xam Gris Bordeaux nu mu waajalee boppam, moom bëgg-bëggam la wax ak xëy na dalal xelu supporter am rek. Moom da dalal xelu supporter am yi, noonu loolu moom noonu lay waxee. Mais ñun préparé nañ lu ñu war a préparé pour jeexal lamb ji, incha Allah, suba. Dimanche bu nekkoon suba suba suba, dañ koy jeexal suba suba.
Soos nan la yebee Gris Bordeaux? Si bagaar bi ñu koy yebee wala ci beneen fu anam lay ñëwee?
Non, su ko dee bañ pare, parce que lamb ama lamb bëri door la.
Waaw.
Da ngay bëri di door, di door di bëre. Dañoo préparé côté yëpp, dañu préparé côté yëpp, pare nañ ci côté yëpp.
Combat bi ñu gis bi nga xamante ne ñaari mbër yi ku nekk am na lu ma jaral, surtout communication bi Balla Gaye di def, parce que nee na Gris Bordeaux bàyyi du ma wër ci dëkk bi. Loolu soos yéen a def loolu wala?
Non, loolu waxu mbër moom la, loolu waxu mbër la. Ku nekk day jënd sa maayana morom rek, loolu waxu mbër la rek. Loolu ku nekk mbër fi koo fi signé contrat tamit dina jéem a jënd maayana morom, jéem ko tegal yoo xam ne mooy loolu. Mais loolu de la lamb ji biir stade lay amee. Nañ xaar ba jour lamb ji moom mooy wax ci quoi.
Mais def lu gisee Balla Gaye?
Waaw, Balla Gaye nice, liggéey na lu mu war a liggéey. Am nga mbokkam liggéey loo xam ne liggéey loo xam ne wóolu na ko, lu mu liggéey wóolu na ko. Ñun tam ñu ngi liggéey loo xam ne ñun tam am nañ si yaakaar loo xam ne am nañ si yaakaar bu dimanche bu ñu ko yóbboo am si ndam.
Mais coole am tamit seen biir, gars yi bari ñuy xool ñaari mbëri ne ñoom mbëri liggéeyuñu, seen forme yi néewtu fa, lu bari am ci lamb ji. Lan mooy confirmation bi yéen waa Fass?
Non, loolu waxu mbër la rek. Mbër yi ñoom ñaar yëpp, Gris Bordeaux ku xam ne nitu yaram la.
Waaw.
Gris Bordeaux nitu yaram la, mais boo xoolee xam ne entraîné na.
Waaw.
Balla Gaye kay la ñu xamewul forme bi, moom loolu la ñu wax, mais man xeebu ma lu mu liggéey tam, xeebu ma ko si dara. Mais kenn xamee ko woon forme Balla Gaye bi ñu xamoon, Balla Gaye bu mu xamoon bu nekk ànd lañu xamoon athlète. Gris Bordeaux ku ne xam ne Gris Bordeaux nii la mu mel. Balla Gaye kay la ñu war a laaj forme bu mu yoroon moom fan la ko dugal. Mais ñun moom pare nañu daar, macha Allah.
Gris Bordeaux bi yéen dañoo cons combat bi wala dañoo appliqué?
Mën nañ ñëw ñu ne mën nañ ko cons, mën nañ ko gaawal.
Xam nga tey minute daa xew, minute.
Non, dama la mën nañ ko cons, mën nañ ko gaawal. Ça dépend si climat bi rek.
Waaw. Mën nañu xaar Gris Bordeaux ko Bombardier bu njëkk bañ gisoon su combat bi?
Non, mën na mu lamb mën nga ko préparé nii mu demee neneen. Mën nga préparé lu ndaw mu dem ba yaatu toll nii. Lamb la rek quoi, mais ñun préparé nañ côté yëpp laa la wax nii. Bu guddee arrangé nañu, bu gàttee tam arrangé nañu.
Dëgg la.
Waaw.
Ana Ada?
Ada mu ngi fi, Ada Fass.
Noo gisee temps yi coow li am si diggante moom ak Zarko, affaire violence foofu si xale yi? Jël drapeau Ada Fass yóbbu fële TikTok bi ak saaga yi et cetera.
Non, loolu affaire xalal te loolu nañ bàyyi loolu, loolu rafetul, loolu rafetul lu lamb quoi tamit. Te que loolu ñoom nañ fi jaar ànd ak Pape Diop def caravane.
Dëgg la.
Sëriñ Kafé ki drapeau bu dem, te loolu warul, loolu rafetul. Lamb ji argo Zarko ak Ada lañu fay pour ñu xeex. Ñoom fay ñu leen pour ñu xeex, dañu leen fay pour ñu ànd ak seen bopp, soutenir ko, supporter ko, mais pas pour ñu rente ñoom.
Dëgg la.
Ñoom dañu doon nekk bokk ndey ak baay di demlante di ñëwante. Ñaari mbër buñ bëree pare dañuy bokk ndey ak baay. Kon ñoom waruñu def lii. Fan sa club ñu ngi leen di yekk, ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp.
Waaw, kon cooli bari.
Waaw, ñoo war a xoolaat seen bopp. Waaw, ñu ne ñun mbëri amuñu problème, problème fan sa club bi la.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Fass Guédiawaye, côté violence doo ci wax?
Non, ñun ñu ngi woo ñëpp si non violence, si fair play.
Mais lamb yi à domicile ngeen di bëri ji de.
Mais loolu dara, loolu dara, ñu mën nañ bëri sa biir sa buntu kër bu la neexee.
Dëgg la.
Sport la quoi, moom la sport la.
Sport la, dëgg.
Daa war rafet, mën nañ bëree fii après mu jeex, ñoom ñaar ay kaan lañ, jeex na, jeex na.
D'accord, Gris si lan la gën a liggéey? Si xeex la gën a liggéey wala si bëre la gën a
Si lépp lu liggéey, si lépp, si lépp, xeex la gën a, si bëree la gën a, si xeex.
Parce que dafa bëri ñu naan Gris ñemewul xeex bi jàkkaarloo ak Balla Gaye.
Non, loolu wax bu yàqu la rek. Combat bi ak na koy préparé, xëy na combat bu njëkk ba noonu la waroon demee noonu la, mais par rapport ak bii nii noonu la demee quoi.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf sax wala.